Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm mbokk yi. Fële sa Touba nag ñu gis que ne nag parrainage yi ma nga fay daw bu baax a baax a baax, ba kii di Cheikh Bara Ndiaye nag di si àddu ba daal di koy publier sax si ab page Facebook am, muy xam ne que ne nag lu toll si ay junniy doomu aadama démb si àllarba ji daal dinañuy parrainer kii di Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk nag ab record boo xam ne mu ngi door a am. Ba si ngoon gi sax moom Cheikh Bara ma ngay publier waat di wax que ne nag lu toll si ay téeméer si ay doomi aadama daal dinay génn parrainer kii di Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk tamit loolu ab record doy waar xew fële sa Touba. Mu nekk nag ay parrainage yoo xam ne daal gëj nañ ko gis loolu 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 si lu ni mel. Waa Touba di génn di ko def ngir rek bëgg kii di Ousmane Sonko. Moom Cheikh Bara Ndiaye sax si ak fàttali daal di nay moom it dem fële sa Touba ba daal di dëkk parrainer kii nga xam ne nag moo di Bassirou Diomaye Faye.